Biddéew feeñ na, weer wi tersi na, Ramadan ñëw na, weeru Qur'an, ñu ànd booloo teeru ko. Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi baytul atfal.
Ramadan a ngi weeru xéewal, jàng Qur'an di suñu weetal, naafila qiyaam.
قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. Kooku la?
Man la Moustapha.
Bismillah. Sa tët tët tët, yow tere woon naa la toogaay lalu ma ñoo fi.
Ah papa, ma laaj la.
Bala nga maa laaj, diglu ma wax la ba pare. Moustapha, lalu mag xale bi ci toog. Boo ñëwatee fekk ma ma toog ci suuf, toogal ci suuf. Même boo ma fekkee ci kaw sax, toogal ci suuf. Dégg nga? Même bu dee seen néeg yaay sax, bul toog ci kaw lal bi. Xam nga lu may bañ? Nga dem kër jàmbur di toog ci kaw lal bi, ñu naan kii kenn yar ko wala amul teggi. Dégg nga? Ba may laaj.
Waaw papa, ma laaj la, démb ci guddi dama tëddoon ma ñaan, te ñaan boobu yaa ni woon daf may aar toute la journée. Est-ce que su ma yeewoo dama kaa war a ñaanal ci suba si?
Xaaral ma compter sax sama jëre, gëj naa kaa compter. Une, deux, trois, fii moom mat na. Une, deux. Ah, vous deux, génnee leen bi manqué, dégg ngeen? Wax naa leen leer nañ ñi nag. Soo leen bëggul provocation.
Yow nag, yow nag ñoo yem nag. Ban jara ngay wax?
Voilà, keroog sax bañ na ko ba sama yaay bu muy jugee marché daf maa jëndal ñetti jar boo fekk ne yaa ngi toog yaa ngi mer. Bii nekkul benn, ñaar, ana ñetteel bi bu violet bi.
Léegi ñun nga koy laaj.
Ah, jigéen laa bokkal néeg, yéen laa ko war a laaj.
Voilà, à chaque fois que tu perds tes affaires, tu nous accuses. Alors c'est toi qui le perds. Toi, je sais très bien, tu n'as même pas cherché. Toi, il faudrait que tu ailles chercher dans la chambre. Je suis sûre que tu vas le
Déjà, toi, on te donne des trucs, tu perds ça, après tu viens, tu accuses les gens. Man bu ma ko laaj de, bàyyi ba gis maman nga laaj ko, moom mooy ranger chambre.
Ah, xaaral su ma yeggee kay ma seet ko, su ma koy gisul nag. Yéen ñaar di ngeen ko génnee.
Voilà, loolu nga waroon commencé, dangaa waroon seet ba pare.
Ah, seet naa ko waaye dama kaa gis, waaye naa ko seetaan.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yéen a ngi toog.
Waaw.
Dafa leen dara. Ana Moustapha?
Moustapha de, boo demee mi ngi si papa di laajte rek, xam nga ni moom.
Ay, xale bi la.
Bien sûr mën nga ko ñaanal, mais mën nga ñaan beneen ñaan boo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale.
Ban ñaan?
Ñaan bu am solo boo xamante ni bii mën na laa yóbbu sax aljana.
Ah, yóbbu aljana, te nii aljana ni mu neexee.
Kon xam nga neexaay aljana te demagoo fa. En tout cas ñaan la boo xamante ni bii Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko saxoo di def mën na laa yóbbu aljana. Te gis nga aljana ak explication yi nga xamante ni bii Yàlla suñu borom def na ko ci biir alquran, wax neexaay ba danga fay soxla dara sax moom moo lay fekk si. Kon ñaan boobu ñaan bu gàtt la. Léegi da ngay répété su ma waxee nga wax, dégg nga? Subhaanallahi wa bihamdi.
Subhanallahi wa bihamdi.
Subhaanallahi al-azim.
Subhanallahi al-azim.
Ah, comme defoo leen dara. Dama leen bëgg a xamal benn mbir bu am solo, ma profiter occasion bi.
Ah.
Ji.
Benn mbir, benn ñaan la boo xamante ne boo leen koy saxoo di ñaan, Yàlla da leen di jéggal à chaque fois seeni bàkkaar.
Ah bon?
Oui.
Ah, commencé, commencé.
Kon
Vous allez répéter après moi. La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wahdahu la sharika lah.
Wahdahu la sharika lah.
Lahul mulk.
Lahul mulk.
Wa lahul hamd.
Wa lahul hamd.
Wa huwa ala kulli shay'in Qadir.
Wa huwa ala kulli shay'in Qadir.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wahdahu la sharika lah.
Wahdahu la sharika lah.
Lahul mulk.
Lahul mulk.
Wa lahul hamd.
Wa lahul hamd.
Wa huwa ala kulli shay'in Qadir.
Wa huwa ala kulli shay'in Qadir.
Subhaanallahi wa bihamdi.
Subhanallahi wa bihamdi.
Subhaanallahi al-azim.
Subhanallahi al-azim.
Subhaanallahi wa bihamdi.
Subhanallahi wa bihamdi.
Subhaanallahi al-azim.
Subhanallah.
Mi ngi noonu.
Waaye ñaata yoon laa ko war a wax?
Di nga ko wax 100 fois chaque jour. Heure bu la neex nag, bu la neexee wax ko suba, saa yoo ko centré rek mën nga saxoo di ko def.
Waaw, mais ñaan bi gàtt na de.
Moustapha, bul xeeb gàttaay bi. Xanaa xamoo ni ñaan bi Yonent bi nee na ni mu oyofee ci làmmiñ noonu la diisee ci balance, n'est-ce pas? Xam nga balance, Yenent bi nee na yowmal xiyaam bu ñu ko tegoon ci balance, balance bi day wàcc. Ndax lan? Diisaayu ñaan bi. Xam nga lu ko diisaal? Ndax Yàlla suñu boroom moo màgg te ñaan bi day màggal Yàlla suñu boroom.
Laa ilaha illallah.
Laa ilaha illallah.
Wahdahu la sharika lah.
Wahdahu la sharika lah.
Lahul mulk.
Lahul mulk.
Wa lahul hamd.
Wa lahul hamd.
Wa huwa ala kulli shay'in Qadir.
Wa huwa ala kulli shay'in Qadir.
C'est bon.
Waaw.
Merci.
Loolu moom dugg na ci suñu bopp bi.
Waa, mais léegi ñun ñaan yi ñuy jàpp di ko ñu koy jàngal di ko jàngal ba du dem ba perturbé ñu.
Mais Rokhaya, ñaan yooyu yëpp yi ngi suñu bare bu nekk ak lu muy faj, te ñaan yooyu yëpp nag dalay aar. Yaa ngi comprendre?
Waaw.
Bu dee am na njëriñ rek am.
Am na, amu problème.
Ñaan yëpp am njëriñ.
Waaw, suñu yéegee ñu bind ko nag.
Incha Allah.
Incha Allah.
Yow dama nga seet sa bracelet bi moo gën si.
Ah, yow baax na ba ma pare rek da nga xam ne léppay dëgg.
Ramadan a ngi baytul atfal, Ramadan a ngi baytul atfal,